Terewul sàcc si moom ba tey ji daal wàññeeku wuñ ci fànn woowee. Ñu déglu monsieur le ministre Daouda Dia ak Oumar Mbow.
Ndax dafa nekk ñaari entité yoo xam ne mënuñu séparé wu. Diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi, ñoom ñëpp si benn gox lañ nekk, ñoo nekk si àll bi te ñoo ay dëkkandoo lañ. Bu fekkee jubóowuñu ba muy indi ay jafe-jafe la. Moo tax dafa nekk question boo xam ne transversale la. Solution bi tamit ñun ñëpp ko war a, ñun ñëpp war a ànd mooy am solution boobu moo xam ne solution définitive lay doon. Booba nag il faut des concertations, ñëpp jóg si, ñu àndandoo toog s'il le faut ñu def ay assises, xool nan la ñu doxalee mbir mi. Ñëw ngañ si léegi si code pastoral bi, mu ngi koy prévoir. Code pastoral bi ñëw na fi, mu ngi Assemblée nationale, am ñu député yu ko wax léegi. Léegi si yéen la des, soo leen ko voté rek, après ñu appliqué ko, incha Allah. Vol de bétail bi tamit question cruciale la, question boo xam ne yow nga am sa jur, garder ko ba un certain moment donné, ku jógee fale, Samba Sura Bali jógee fale, jël loolu yóbbu. Te soit quelquefois soo ko gisee tamit da nga am jafe-jafe, am nañu ko souligner, quelquefois doo ko gis. Pourtant assemblée wat nañu fii nii loi yu sévère yoo xam ne day daaneel kooku noonu entre 5 à 10 ans de prison d'emprisonnement. Donc loolu tamit assemblée def na lu mu war, mais li des mooy maintenant mesure d'accompagnement si terrain bi, nan la ñu fexee ba su boobaa suñ leen jàppee ñu daan leen li war, mu am mesure dissuasion yoo xam ne yi nii dana tax ñooñu tamit.
Mu nekkoon ministre Daouda Dia yore wàllu càmm gi. Ñu jéggalu ci daggin wi ñeel boobu élément. Campagne yu njaayum gerte gi, Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, la mu gis mooy kilogramme gerte bi nguur gi daal di dogal ñu jëndee ko ci baykat bi gën caa gàtt 56 dërëm, moom daf ko xeeb lool, du lu jëmmal mbay mi. Mu ne ci weneen wàll it, tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ñeel gune yi, ñàkk yaakaar rek li ko waral. Mu ngi ko xam le yëkkat yooyu kàddu ca Gossas, maanaam ca commune bu Mbax. Ñu teewlu Bougane Gueye Dany ak Aminata Goudiaby.
Ku ne xam na ne département bu Gossas ou région bu Fatick laay wax en général, ku ne xam na ne ci mbay ngeen di yëngu. Mbay moomu li ci ëpp moo di gerte. Gerte googu tey jii ku ne xam na ne ay jafe-jafe dong ngeen ci nekk, rawatina lii nga xam ne moom mooy prix bi ñu déterminé, 280 lay doon, alors que 275 la woon. Maanaam booy xool ñoom li ñu leen yéene mooy dërëm. Dërëm boo ko joxoon xale bi tey jii, bu demee ci boutique ba xamul lu mu ciy jël. Tey jii nappkat yi ku ci nekk tey la ñu gën a nekk ci ay jafe-jafe. Pourquoi? Parce que jël nañu suñu géej jaay ko, jox ko ay tubaab. Ñoom nappkat yi mënatuñu am dara, ba tax na ñuy jël ay gaal di ci yàpp suñuy doom di dem ak ñoom ca Espagne wala ci yeneen réew, toskare di leen dal. Loolu ngeen tudde mbëkk mi. Et tey jii yéen borom kër yi, yéen njaboot yi, yéenay jooytu, yéenay wax ni dëkk bi metti. Bu ngeen bëggee mu dak, tànn leen ki nga xam ne dara yitteelu ko lu mooy Sénégal boo xam ne dana naat ba seen njaboot mën cee am teranga, doomu Sénégal yi des ci Sénégal, tekkee ci réew mi. Et kooku mooy jëmm ji taxaw tàllal leen loxo di Bougane.
Bougane Gueye Dany ca Mbar ca Gossas. Kilo soble beeg yokkute njëg li ba 140 dërëm la association bi di Ascosen di ñaawlu, joxoñ ca nag borom bitig yi, sàkku ci nguur gi mu jël ca daan yi war. Momath Cissé, ñaareelu njiitu Ascosen, ak Ndeye Mati Dieng.
Di am naqar ci prix soble bi ñuy wax ci nga xam ne waaye jëfandiku yi ñu ngi koy jëndee ci boutique yi. 140 dërëm jaaduwul. Parce que boutiquier bi bu demee di ko jënd en gros, mu ngi koy jëndee 12 000 francs maximum, 11 000 francs depuis très longtemps. Te loolu gis nañ ko ci diwlin bi. Ministère du commerce mu ngi toog di seetaan. Te loolu war na ci jóg. Parce que fi mu toll nii mënut lu dul seetaan, parce que amul fu mu sukkandiku ci texte yi ak réglementation pour sanctionner leen. Donc war nañ ci jóg pour au moins fixer marge bi nga xam ne moom la boutiquier final bi war a am ci soble si. Loolu bu ko deful, production bi nga xam ne moom la ñuy war a waxtaanee tey, bis bu ñëwee day fekk prix bi jóg, mu leeroog moom rey consommateur bi. Parce que coût de revient bi bu boobaa du ko observer, day xool situation bi mu fekk ci marché bi, te loolu seetaan rek moo koy jox. Ñu invité daal vraiment les corps de contrôle, le ministère du commerce mu jéem a xool li nga xam ne stade de distribution, ku ci nekk li nga war a am nga am ko, te bañ a lor consommateur.
Momath Cissé, vice président Ascosen, doon addo ci campagne uk lancement commercialisation wu lépp loo xamante ni mooy lu tukkee ci mbayum noor bi ca Saly Portudal la woon. Ñu fàttali ni ci waxtaan yi nag état bi seqoon nag baykat yi, commerçant yi, naka noonu consommateur la ci gënoon ñëwaat ci yooyu waxtaan bokk na ci certe soble bi. Compte rendu Ndeye Mati Dieng.
ARM di bànqaasu nguur gi ñu dénk saytu njëg yi ci marché bi ne campagne njaayub bayub dër bi ñu génn ci atub 2022 2023 bile nekk na loo xamante ne lu baax la. Ñu nar a teg nag ay jéego ngir ñoŋal bu 2023 2024.
Assoumana Sané moom mooy njiital ARM.
10 dernières années yi nga xamante ne nii jël nañ ko comme référence, gis nañ ni production bi pratiquement jóge na ci 12 000 tonnes jëm ba 480 000 tonnes. En tout cas ci spéculation simplement pour l'oignon. Mais loolu ci spéculation yëpp la. Mu teg ci table bi la nécessité pour l'État du Sénégal ak li nga xamante ni moom mooy le secteur privé ñu am une bonne politique de réalisation des infrastructures te loolu.
Baykat yi bu dee ñoom la, li ñu gën a bëgg mooy nguur gi gën a yokk di leen dimbali. Loolee bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Sall mi jiite baykatu soble yi nekk ci Sénégal.
Yokk nañu superficie yi, ñoo ngi yaakaar aussi ay rendement meilleur parce que dès mois de février, incha Allah, da nga gis production locale ñu si marché bi.
Njëgu soble gën a yokku te kenn mënu la wax lu ko waral. Commerçant yi ne lu jig njàkk jaaykatu soble yi ñoom ñooy njàkk ndax ñoom ñoo seeral yëf yi. Moussa Ndaw moo jiite jaaykat yi nekk ci marché Thiaro yi.
Yaakaar naa soble ren bi muy yokk bay àgg saaku 25 000 francs. Toog nañu ministre du commerce waxtaane fa ko, ñu ni saako bi ki nga xamante ni moo ko bay na ko jaay 10 750. Ki nga xamante ni mooy commerçant bi nekk au niveau du marché Thiaroye yi ba mu passé 12 000. Le même jour ma génne la ma ay baykat war noonu jaay ñu loolu. Noonu nag lu ñu jaay ñu jënd ko teg ci suñ 50 jaay. Bu baykat bi seeralee, commerçant bi seer nay leer. C'est le marché qui définir.
Kuréel gi nga xamante ne mooy sàmm àqu way jëfandiku yi di ASCOSEN ne moom li mu bëgg mooy ak lu mënti am ñu daal di saytu njëkk yi ñuy jaayee ci marché bi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu jàll wutali Touba Mbacké. Ca Touba Xayra, askan wa mer ba futt ndax ñàkkum ndox ab diire ngi daanaka 2 weer wala lu ko ëpp seenu ndox ak i gët. Dem nañu ba jàpp sax ne du ñàkk sabotage la ci raakool yi jàllale ndox mi, ndax ñoom gisuñu boobaak léegi forage yi jaay ndox paan. Pape Mbaye Diaw.
Xayra nekk ci commune bu Touba, góor ñi ak jigéen ñi ak ndaw ñi, ñoom ñëpp ñoo daje woon ci place publique bi ngir di naqarlu ñàkkum ndox mi nga xamante ni am na ci seen quartier boobu. Serigne Fall moo yor seen kàddu.
Ama magal ba léegi doon toqut fii wala wan 3 at am ñu ko am, waaye am nañu am na 9 weer, am ñoo 10 weer. Boo gisee dañu bëgg lii ne bëgg ñëpp yëg ne tàmbalee ko ci monsieur le maire moom mi nga xam ne mooy wàllu lii, xam ne ñun waa Xayra sonn nañ.
Jigéen ñi nekk ci quartier boobu di ñu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy am ak ñàkkum ndox mi.
Te tubaarkàlla bañ ko daree rooti ba tey métti na looti ñun, métti na ci jeeg ji nga xam ne tamit dañoo sëy si war a xëy di togg di yekk dem marché.
Ndox lanu ñàkk daaw ba ren, naanuñu, tëdduñu ci lal, nelawun, tëluñoo jàpp, tëluñoo julli.
Jili Sëy moom nee na li am Touba sabotage la, ndaxte forage yi nga xamante ni dañuy jaayam ndox duñu paan mukk.
Touba gi sabotage bi fi nekk li ñu bëgg a jam baaraam Touba ñu xam mooy lan, ndax nag bu ñu waxee Maa Rahmati bi nga xamee ne dénk na leen ndox mi, seen ndox mu neex mi ñuy jaay, kenn mësul dégg ñu ne seen forage boobu panne. OFOR bi nga xamee dañ leen a andi fii si Touba ak Maa Rahmati bi nga xam ne dañ leen andi fii Touba, vraiment ñu andi ñu am compétence si ndox mi. Mais mënuñu fu ñu waxee ñu ne benn pompe moo lakk, mënuñu fu ñu waxee ñu ne fee daa grippé, mënuñu fu ñu waxee ñu ne wan yi dafa tëj nangam nangam. Loolu dañ see maar, dañ see sonn.
Xayra ak quartier yu bëri yu nekk ci Touba, jamono ji ñàkkum ndox moo leen sonal. Askan wa fay yeewoo nag di sàkku ci autorité yi ngir ñu jël ay matuwaay ci jafe-jafe ndox mi nga xamante ni am na ci dëkk bu sell bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye, jërëjëf. Ba tey ci xibaaru 8 heures yeeg RFM, ñu waxtaanee waajalug élection présidentielle 2024 ñeel journaliste yi, rawatina ci xalaat ak càkkuteefu waa Jeune Reporter yu Sénégal. Seen ak mbootaay di amali tournée boobaak léegi ngir ñaax journaliste yi, rawatina ñi ci terrain bi, ngir rek ñu gën a boole ak mandute ci liggéey bi, tëddee njaaxaanaay na ko noonu responsabilité, fexe ba la ngay jàllale ba ñu doon rek ab lantinoor. Képp ku aji politique di wax jëmee ci réew mi penc mi, bu dee waxi nit la yuy defar ak yu yokk nga jàllale, bu dee waxi dof ak yu tasam penc nga dagg sànni ci àll ba. Loolu bokk na ci weccante xalaat bi. Leneen lu ñu fa waxtaanee mooy diggante journaliste yeeg takk der yeeg nees mën a def ba mu ratax. Fatou Mbow.
Ci ay kàddu yu mën a taal lii di réew mi ci jamonoy campagne électorale, Convention des jeunes reporters bu Sénégal di alerter, tax ba ñuy sàkku ci ñi nekk ci wàllum tasum xibaar ñu ànd ak responsabilité ci traitement wu information yi. Mi ngi Maram Ndiaye.
Moo tax ñun dañuy xaar si lu bëree bëri, xaar surtout si discours yi nga xam ni mën nañu wax ni lu muy xàjjale moo ëpp lu muy defar. Souvent ñuy may opportunité acteurs politiques yi ñuy wax loo xam ne mun na tas Sénégal, alors que ñun dafa am rôle boo xam ne moom war a doon suñu taxawaay, rawatina nag si campagne bi. Ku wax nañ ko segg su laataa ñu koy génne parce que.
CNRA ci geneen wàll gi di fàttali nag taxawaayu journaliste yi laata, ci biir ak bañ ca noppee lii di campagne électorale. Babacar Diagne.
Résultat dafa am ko war a joxe, dafa am ko yelloo joxe. Jour élection mooy dimanche, kenn du campagne. Kon képp koo xam ne kii woo nañu la ci samedi bi di la jox ay mbir yoo war a diffuser ci campagne, ne ko déedéet, amu ci droit.
Rataxal digganteeg wëy takk der yi ak journaliste yi ci jamonoy campagne électorale bi lu am solo la, buñ sukkandekoo ci kàddu adjointe au gouverneur bu Kaolack, Safiatou Joséphine Dieng, di xamle ne dina def kéem kattanam ngir mën a jëmmal la mbir yu ni mel la.
Journaliste xamal leen ne Ñoom dañ ay acteurs yu important lañ ci processus bi. Autorité administrative yi, force de défense et de sécurité ak autorité judiciaire yi rek, ñu ngi leen di wax taxawaay ñu war a taxawee. Xool ba nga xamante ni couverture responsable day am ci élection yi.
Sàlloog nag lii di principe d'éthique ak déontologie daal dinañ koy xamle ci bile séance de capacitation. Tambacounda nag di dalal bile activité niki àllarba ji di ñëw. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Ñu daal di dooree xabaar yi ak lu jëm si nattub koppar yi ñu jox ministère des Sports. Démb sa pencu ndaw réew ma, Lat Diop ak ñi mu liggéey ndool jot nañoo jàkkaarloo ak député ya foofa. Ñu natal ko lanu ko xayma ba noppi bu ñàkk ca 14 ci milliards. Kii di Umar Mbow teewoon na yooya waxtaan.
Football dafa nekk loo xamante ni kër bi ñuy dénk wàllum tàggat yaram moom la gën a jox gëdd ke yeneen sport yi. Njiitu groupe parlementaire bu Yeewu Askan Wi mi ko wax nag di xamle ne warul, ndax bu fekkente ne ñaari sportif bokk réew dañoo dem teewal kon Sénégal, gagné ay médailles, ñëwaat, ñoom ñaar ñoo war a bokk yam. Birame Souleye Diop.
Pourtant, on a parlé tout de suite.
Yàgg nañu wax ne faaw ñu xool nu ñuy defaree prime yi, maanaam rationaliser ko. Waaye man li ma jaaxal mooy lan moo tax ñaari doomi Sénégal yu dem représenter Sénégal ci ay discipline yu bokkul, moo xam judo la wala football wala leneen, ñu indi ay raaya, ñu gën a jox gëdd ki nga xamante ni moom mooy footballeur bi nga xamante ni dafa dugal bii bu rafet. Muy li may rafetlu nag, parce que ñoom ñëpp tey bu ñu demee indi ay raaya dañ ciy kontaan. Waaye damay laajte rek, judoka bi, footballeur bi, basketteur bi ak leneen ak leneen, lan moo leen wutale, monsieur le ministre?
Monsieur le ministre.
Bu mu jëlee kàddu nag ci la jawriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram di xamle ne prime athlètes yi nga xamante ni dañoo dem bitim réew indi ay médailles nag warul bokk te yemale leen sax du yoon. Tax nag Lat Diop di xamle ne nguur gi di ko def te fas yéene wu ko def.
Mënuñ jël discipline yëpp, c'est pas possible. Il faut loolu aussi ñu wax ko mu clair. Mënuñ jël ñëpp, loolu état du Sénégal mënu ko, amu ko, te tamit du ko def.
Lu jëm ci application charte sport bi nag, Lat Diop daal dina xamle ne du yàgg dara ñu daal di ko vulgariser. Lat Diop nag nekkoon ca pencum ndawi réew mi ngir rek défendre budget ministère am.
Si footballu jigéen yi dañuy waxtaanee ak Sénégal bi war a jouer si éliminatoire Coupe d'Afrique 2024 si Maroc. Seen diggante ak Égypte nag ñaari jongante lay doon, aller ak retour. Nu ni dinañu jongante ci 30 fan ci weer bi fii ci Thiès ak waa Égypte ya.
De Thiès kay du fii.
Ca Thiès, Thiès gi Thiès Ala Thiès léegi soreetul dara nag.
la ñu ngi Medina. 70 kilomètres de Dakar.
Ala léegi Thiès soreetul dara nag.
Soreetul moos.
Dëkk Thiès taxaw na fi tiisal naan Thiès sori na nag. Ca Thiès kan la ñuy fas yéene defalee boobu lay jongante, Assane, ci stade Lat Dior. Loolu fa jàpp nañ ko 30 fan ci weer bi. Le 5 décembre nag ñu dem foofu ca réewu Caire, ca réewu Égypte. Ñoom nag seen sélectionneur bi Moussa Cissé nee na woolu na 23 xale. Wax na nag naka la def ba taxawal boobu le groupe ak lan la fas yéene def ba génn ci digganteem ak waa Égypte yi.
Wàccaay yi moom tàmbali nañ ko bu yàgg, parce que depuis ñu gagné suñu match fii contre Mozambique ba pare, xam ni Égypte nañu war a taseel. Boobu léegi tooguñu, war na mat 15 fan wala lu ko ëpp tuuti. Jóge woon nañ fi dem jouer ji ñaari match ñu nag Tunisie, muy adversaire boo xam ni ci wàllu qualité de jeu am, composition effectif am, xaw nu nuroo tuuti ak équipe bu Égypte bi nga xam ne moom la ñu am. Semaine bii ñu génn def nañu benn regroupement ak joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci championnat Sénégal bi fii. Léegi nag à partir du 27 incha Allah nañuy tàmbalee am expatriés yi, boole leen ak xale yi nga xam ne téye nañ leen fii, am 3 fan avant ñu jouer premier match bi fii contre Égypte à Thiès incha Allah. Boobu léegi aussi xool nañ seen match yi, surtout seen dernier match yi nga xam ne joué nañ ko contre Soudan. Donc xam nañu qualité équipe yi nga xam ne moom nañu dajeel. Mais li nga xam ne moom laay faral di wax ci haut niveau bi léegi, li nga xam ni moo am importance moom mooy yow nga xam say propre qualité ba pare nga jéem ci jouer. Xool li nga xam ne moom mooy suñu point fort, xool li nga xam ni ci match yi mujj yi moo doon suñuy faiblesse, ñu jéem a gommer loolu pour mun a def performance bu baax. Gëm naa ni su fekkee ni joué nañ ci suñu valeur, am un peu de réussite, incha Allah mun nañu gagner match bi fii ba pare jéem a chercher ji qualification bi fële ci Égypte incha.
Ñu jëm ci wàllu footballu tout tànk yi am 17 at ci demi-finale Coupe du monde ba nu nekk tey jii. Ci kanam tuuti, daanaka fi lekk 10 minute, Argentine ak Allemagne dinañu jongante demi-finale bu njëkk bi. Suñ ci noppiwee, Mali mooy jongante ak waa France. Si ngoonu tey ji dinañu jongante juróomeelu journée Ligue des champions. Si phase de poule yi nag, ñu ni bu 20 heures jotee, Paris Saint-Germain mooy dalal Newcastle, AC Milan joué ak waa Borussia Dortmund. Ñu jàpp ni si boobu les poules, Borussia moom Di Allemand yi ñoom ñu nekk ci kanam, am 7 poñ. Paris Saint-Germain moo topp si ginnaaw, am na 6 poñ. Milan AC am 5 poñ. Newcastle moom moo nekk si ñeenti place, am na 4 poñ. Jàpp itam ni Paris moom foog mu am ndam su bëggee jàll si huitième de finale yi. Ñii nag di waa Barça itam dinañu jongante ak waa FC Porto. Manchester City dina jouer itam ak ñi di waa Leipzig. Adja.
Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu egg seeg yéen ci wàllu caada geeg soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. 13eelu édition festival Métisson jeex na week-end bi ca Saint-Louis. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi président festival bi, bilan bi ren lépp jaar na yoon, ndaxte ministre de la culture ak mairie bu Ndar Géej ci jàppale nañu ko. Babacar Gueye ak Ousseynou Diop.
Waaw, ren gi moom vraiment Métisson jëlaat na beneen niveau, beneen étape ci àddunaam, gën a dem, gën a dem ci kanam, ci caravane Ndar, ci caravane taxi Ndar bi, ba programmation artistique bi nga xam ne Michael Souma moo ko def, des musiciens comme Woskali, comme Diaoudou Diobarté, comme Oriazoul, comme Kate, comme Dari Diouf. Ils ont très bien joué, que le public neexoon na trop, ñi di gars yi génn nu population yi, ils ont répondu présent. Et gis nañ accompagne ministère de la culture et du patrimoine historique ak terrain tamit maire Ndar moo doon parrain bi. Gis nañ délégation tamit ambassadeurs yi ñëwoon ak institut français, su ñëpp ñëw nañu vraiment participer ci développement culture Ndar. Ndar animé wu te festival Métisson mi ngi woon ci 13e édition ren. Maa ñuy ñaan dawoon dawoon mu gën a ci am njëriñ, parce que li tax jóg mooy développer la culture et le tourisme à Saint-Louis. Je pense que loolu moo doon objectif principal bi ak thème mu at. Nu xool ren tamit am na panel boo xam ne on parlait de cette l'artiste, lan mooy droit ak yelleef artistes yi, tout ça. Donc c'était un bon festival qui et nous ñu jox rendez-vous gars yi doon, incha Allah.
Jërëjëf Babacar Gueye. Prix Batouala ren ñu jox ko Alioune Badara Bey, comité directeur bu salon international du livre de jeunesse pour enfants, màggal bindkat doomu Sénégal bi nga xamante ni am na taxawaay wu am solo ci wàllum bind. Cérémonie bi amoon na ca kër Birago. Buñ ca noppee nag, jeexale ak FESNAC bi, 12eelu édition bi dina am ca Fatick 9 fan jàpp 12 weeru ko janvier 2024. Ay gox yu bëri nag daañu teew fekkee si festival national des arts et de la culture. Li lañ leen indiloon mbokk yi, dig daje ëllëg bu neexee Yàlla.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñay wu ñu dagg aw ñoxam ba tax mu dëkkee tañax tañax goomul àpp, noonee la L'Observateur di méngale opposition bi ci réew mi. Li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy opposition bi mi ngi wër aw yoonam. Ubbil yéenekaay bi lu nekk journal bi nee nañu opposition bi génnee nañu ko ci réew mi, muy Yewwi Askan Wi, di M2D, di LACOS, di Front de résistance nationale, di FDRS, ba ci li ñu génne bu yàggul ñu naan ko FIT, Front pour l'inclusivité et la transparence des élections. Waaye ak yooyu yëpp, L'Observateur nee nañu taxul opposition bi ci réew mi gisu yoonam. Mamadou Sy Albert ne ñu ci biir yéenekaay bi loolee dafa yàgg, du tey, ndax 2012 ba tey opposition bi xamul ban tànk lay taxawee. Li ko waral mu ne bokk na ci li ñu amul ab leader reconnu, leader boo xam ne ñoom ñi fara ci opposition bi yëpp dañuy àndandoo nangul ko ak leaderam. Ñaareel ba mu ne it sa kàngam yi ci opposition bi, kenn ku nekk ci ñoom da ngay bëgg foo toll di wane sa bopp. Ñetteel bi di pouvoir bi ñu ko séqal mayu leen temps ngir ñu mën a organiser wala ñuy développer seen stratégie yu yees. Ministre de l'intérieur bu bees bi di maître Sidiki Kaba, Vox Populi nee nañu démb ci Assemblée nationale ba ñu koy nattal budget, député yi fara ci opposition bi mayuñu ko dara. Dund nañu fa face à face bu tàng jër. Ni Vox Populi tënkee la xewoon démb ci Assemblée nationale mooy député yi opposition bi joor nañu ministre intérieur ay xeer yu rëy, ministre bi moom it gazé leen moom it ak i kàddu. Député yu ci mel ne Ayib Daffé, Abbas Fall ak Bara Gaye nee nañu Sidiki Kaba munoo organiser élection présidentielle yi ndax dafa am foofar ci APR nga bokk te responsable nga fa, ba tax bu dee yow ak yow rek ay élection yu jag du am ci réew mi. Walf Quotidien bind ne député yi fara ci opposition bi nee nañu ministre intérieur Sidiki Kaba bëgguñu laa gis ci organisation élection présidentielle 2024 yi ndax doo ca demeek sa aqulaayu taala. Ñi waxul ak seen aqulaayu taala, Tribune nee nañu mooy journal Le Soleil mi bind dee mu ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba am na lu ëpp 3 millions yi parrainage ak 700 000. Tribune mi ngi wax ne loolee du dëgg, amul te mënut a nekk, ne Macky Sall sax Ba mu ci toll amun woon loolu, te xanaa lu ne mënees nañu ko bëgg a gëmloo ba mu des Amadou Ba moo gën a populaire Macky Sall. Source nañu muy waa Benno Bokk Yaakaar di waa Pastef yi taxaw ne ku ci nekk ci ñoom 3 millions yi parrainage nga bëgg, ñoom ñëpp kenn ci ñoom nekk ci yoon. Flagrant délit ci la ñu nekk, ndax nombre de parrainage yi ñu war a jox Conseil constitutionnel warute weesu 0,8 % ci fichier électoral bi. Kon bu waa Benno Bokk Yaakaar ne am nañu lu jege 4 millions yi parrain, waa kër Ousmane Sonko yi ne ñoom 3 millions yi parrain la ñu bëgg, te 7 millions 400 mille inscrits ñoo nekk ci fichier électoral bi. Kon yëf yi koy bu tee ci, ndax seeni wax jarutu duma sa doom. Doomi Afrique yi daje woon démb ca Diamniadio ngir doon waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique, mu di neuvième forum de la paix et sécurité en Afrique. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ci dellu si, muy journal Bës Bi Le Jour, di journal L'Info, La Sénégal, Le Mandat, Le Quotidien, Libération, Sud Quotidien, Enquête ba ci Rewmi Quotidien mi xëy dikkaat ak ñun ci lànn ci kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati démb ba muy ubbi ndajam jëm ci ñaawlu coup d'état yu takkarnaase yi ci Afrique. Nee na fi ñu toll ne continent bi dafa soxla pause ci coup d'état te ñu wax ci li ko développé. Le Quotidien nañu moom président Macky Sall démb ca ndajama joxe na liste yi mu jàpp ne ci la ñu war a mën a sukkandiku ngir suqale Afrique. Bés Bi Le Jour ne ko romb na liste, ab arsenal de solution la Macky Sall ak ñawoon ca ndajama joxe démb ngir jàmm ak kaaraange ci Afrique. Ci xët mu njëkku Libération mu fa yox moom président Macky Sall ne liberté gu àndut ak responsabilité musiba lay jur ci société bi. Kàddoom yooyee journal L'Info gis na ci aw doj wu rëy wu mu sànni opposition bi. Opposant bi di Ousmane Sonko, Les Échos mi ngi ñuy wax ne annulé gi Cour suprême annulé keroog ordonnance bi juge bi tribunal bu Ziguinchor bi defoon, juge bi di Aïssatou Diallo Ba signawul arrêt ba, ndax nee na ba ñu koy prononcé fekkewu ko woon. Ñu fekk ci xët mu njëkk L'Observateur ay xibaar yu tukkee ci gëstu bu mu def ci waa ji di Oustaz Omar Sall ma ca kaso ba. Journal bi mi ngi ñuy xamal ay mbir ci xam-xamam ak ci am amam moom Oustaz Omar Sall. Ci seen enquête bay ca la ñu xamee ne Oustaz Omar Sall ab footballkat la woon ci équipe nationale. Benn bés en plein regroupement ca la gedd génn ca sélection ba.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux ànd see glucomètre Prodigy ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaaru 8 heures yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, mbootaay gi taxaw ngir sàmm ak yelleefu aji tukki yi di migrants yi mooy yëglu ci wàllu visa Schengen yi ngir kon dem dugg ci réewu tugal yi. Jafe-jafe yenu cee daj fii Sénégal ci Ndakaaru ci wàllug visa geek rendez-vous yi ci wàllu demande visa ak sa benn sa poche du ko fekkee ba ca topp amul genn ak wekk gu ko gunge moo waral ñu ànd maasa ci defa pétition ak it di ko ñaxtu jëmee ci kilifa yu Union européenne. Xibaar yi bokkoon na ci Assemblée nationale ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp mi, wàllu élevage, càmm gi ngeen baal ma, monsieur le ministre Daouda Dia ma nga fa woon démb. Waxtaan yi bokkoon na ci réero yi faral di am diggante baykat yi ak sàmm si. Loolee gis na ni ay ndaje yu yaa di penco assise bokk na ci li ci mën a jur saafara ngir ak yëgoo. Ci yeneen wàll it càccum jur gi, donte voté nañ ci assemblée loi bu gën a diisal daani 5 ba 10 ati kaso ci ngir sàcc soose, ba tey ñu ngi yooyu ci wàllu loolee ñu def métier. Waaye tak moom ministre bi gis ne kon faaw ay mesures daal di ko accompagner boobu loi ci terrain bi ngir daal di gàntal pexe sàcc jur gi di lor bu baax ñii di sàmm si. Association consommateur du Sénégal ASCOSEN ñoom njëgu soble bi la ñu gisati ne dafa taawee koote ci bitig yi, moo waral ñu sàkku ci nguur gi rek mu jël ay matuwaay ngir kon dakkal lu ni mel. Am na xaat boromi bitig yu ñaxtu ci sama téléphone bi Ablaye ku ne naan sa moroom ma. Jërë ngeen jëf, ci kanam tuuti penco geeg RFM. Maysa moo nekkoon ci digital gi ba ngeen di gis studio bu yanja yanji bi jamono yi ak feet gi. Madame Ba jaarate fi ak arbre de Noël am yu rafet yi ci couloir bi ba ci studio de diffusion bi. Ablaye Diop gis naa ko mu banque banque goo xam ni bu fi vigile newuloon mu yanu arbre de Noël yi jaay, ndax tey la 27 ou 28 ñu yendu.